Dal leen ak jàmm, ñu dikk yéen ci li gën a fës ci yéenekaay, doxe ko ak Le Soleil quotidien mi nga xam nag xëy na nag di wax lu jëm ci wàllum divulgation publique des bénéficiaires effectifs des entreprises extractives, maanaam nag li nga xam te ni yenn ci këru liggéeyukaay yi dañ koy jagleel ñiy liggéey ak ñoom, rawatina nag ñenn ci askan bi nga xam ni nag nguur gi yees gi dafa jël dogal ngir di ko fësal ci pénc bi. Loolee nag Le Soleil yéenekaay ne ñu nag am na ay enjeux yoo xamante ni moom la àndal, te nag ki nga xam te moo di njiitu réew bu yees bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo jël boobu lépp dogal. Moom nag muy xam ne rek ni lu jëm ci rapport ITIE 2022 ak 2012, déclaration des bénéficiaires effectifs enregistrés, loolee nag daal dinañ koy fësal jamono jilee. Réew mi quotidien nañu nag lu jëm ci wàllum passation de service des ministères, Sonko nag fi mu toll nii tee na gouvernement am, ndax nag daanaka mën nañ ni ministère yëpp daal dinañuy def seen passation de service. Le Quotidien yéeni kaay nañu lu jëm ci wàllum lanceur d'alerte yi, projet sans question, maanaam projet bi nag ànd na ak ay question yu bëree bëri fi mu toll nii, ndax nag lu jëm ci wàllum loi bu lanceur d'alerte yi fi mu toll nii mënees na xaarandiku nag ñu daal di woote boobu lépp loi, waaye nag bëri na ay jafe-jafe yoo xam te mën na ko indi ñeen nag wàllum tuumalaate, maanaam diffamation. Loi bi nga xam te nag moo jëm ci wàllum accès à l'information, ba tey fi mu toll nii kilifa yi réew mi daanaka dañu ko denc, kenn waxul lu jëm ci mbir moomu ne. Waaye lu jëm ci wàllum suppression bu ministère de la femme nag, lu ëpp 600 ci ay nit fi mu toll nii ñooy sàkku ñu delloosiwaat ko. Le Quotidien yéenikaay di ñu ko xamal, waaye tamit dikkaat na ci passation de service bi nga xam te ni dox na ci diggante jëriñ ju yees ji nekk ci ministère des sports ak ki nga xam te moom la wutu foofulee. L'As quotidien xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalu maître Clédor Ly mi nga xam te nag mu ngay sàkku rek ci yoon ñu daal di bàyyi ñi nga xam te ñoom la ñuy woowee ay détenus politique te nekk ci biir kaso yi jamono jile. Waaye tam ki nga xam te moo di Thérèse Faye, ñu mën ko gis ci biir L'As quotidien, moom nag mu ngay daal di xam ne rek ni moom ministère bi nga xam ni foofee la nekkoon def na fa liggéey bu mucc ayib. Sonko di daal di def pression rek fonctionnaire yi nag di wax rek ni bataaxal bi nga xamante ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bind na leen ko de, nañu fexe ba gën ko tasaare ci biir réew mi ba képp koo xamante ni fonctionnaire nga nga jot ci. L'Observateur yéeni kaay nañu nag le taux inquiétant de mortalité lié à la dépigmentation, maanaam ñi nga xam te ni dañuy faatu te li ko waral rek du lenn lu ab xeesal. Fi mu toll nii nag tël nañu bëri bëri, ndax nag mu ngi yokk saa su nekk. Boo xoolee sax ñi nga xam te ni ñooy faatu ci cancer bi ñuy woowee cancer cutané, daanaka ñoom ñëpp nag xeesal moo leen ko yëbbee nag ñu daal di cay ñàkk seen bakkan. Lu jëm ci wàllu wàññi li nga xam te moom mooy doole njiitu réew mi, daal di yokk yi tamit li nga xam te moom moo di doole ilimaani jëwriñ ni di premier ministre bi. Ñenn ci ñi nga xam te seen xam-xam màcc na ci wàllum constitution, ñoom nag àddu nañ ci mbir moomule. Waaye tamit ci biir L'Observateur yéenikaay ñu cey xam ne ki nga xam te moom moo nekk secrétaire général bu gouvernement bu bees bi di Ahmad Lo, ay mbokkam nag di ñu xamal kan moo di Ahmad Lo moomule. Enquête quotidien xëy nag dikkaat ci li nga xam te noonee la sénégalais yi di xaare nguur gu yees gi, waaye tamit rawatina ci li nga xam te moom moo di wàllum priorité yi, lu jëm ci wàllum yoon, ci wàllum chômage bi, maanaam ñàkkum xëy mi ci biir réew mi, ressources naturelles yi, wàllum migration, les priorités des sénégalais. Mbour ak Saint-Louis ñoom itamit ñu ngay sàkku rek ci nguur gu yees gi ñu daal di nag fexe ba lu jëm ci wàllum tourisme ñu gën koo dëgëral ca Matam, yoonu Dandemayo bi, waaye tamit exploitation bu phosphate bi ak personnel bi nga xam te ñoo jëm ci wàllu njàng meeg njàngale mi ak wér gi yaram gi, ñoom loolu la ñuy sàkku rek ñu xoolaat ko ci Ziguinchor. Li jëm nag ci wàllu fitna gi nga xamante ni yeewu woon na fa, waaye tamit fexe ba dëkk ba gën a mën a jàppandi ci dem beeg dikk bi, waaye tam lépp lu jëm ci wàllum activité génératrice de revenu, maanaam fexe daal ba képp koo xam ne am nga yëngu nga mën ci gis sa bopp. Loolee moo di ak càkkute foofee ca dëkk boobule. Waaye tamit ci biir enquête yéenikaay ñu gis nag li nga xam te ni moom moo di secteur privé national bi nag fi mu toll nii ñu ne dey bu ñu gisee ni nga xam te noonu la nguur gu yees gi ak kilifa yi di doxale, mënees na amaat yaakaar ci li nga xam te ni moom la ñuy woowee préférence nationale. Vox Populi xëy nag jëm ci lu jëm ci wàllum troisième alternance ak nguur gu yees gi fi nekk nag, mu ne nag Pastef fi mu toll nii daanaka nag jël na li nga xam te moom moo di Sénégal, ndax nag boo xoolee lu jëm ci wàllum passation de service bi daanaka nag ministère yi yëpp daal dinañu koy daal di jàllale rek ca na mu waree. Waaye tamit mu dikkaat ci li nga xam te moom moo nekk yéene ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko ñeel nag bataaxal bi nga xam te ni kilifa gi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye bindoon na ko liggéeykatu Sénégal, moom muy sàkku nag ci ñi nga xam te ni ñoo di ay jëwrinam moom Ousmane Sonko ñu fexe ba mu gën a yaatu, waaye tamit ñu gën ko jëfe ci nañu ko bëggee. Sud Quotidien nañu nag lu jëm ci wàllum finance publique, maanaam sunu sàqum réew fi mu toll nii nag mënees na ni ay jafe-jafe rek moo ci am jamono ji le nag, ndax li nga xam te ni moo ci nekk day taxu koo takkul dara. Waaye tam li nga xam te moo di borub Sénégal sax toll na ci 77% du PIB. Ki xam le lool di Meissa Babou, xam-xamam màcc ci wàllum koom. Sud Quotidien dikkaat ci. Waaye tam lu jëm ci wàllum contrat d'affairage de l'eau du Sénégal, Sud Quotidien nañu dey privatisation bi de daanaka ay problème rek la jur jamono jile. Walf Quotidien ñëwaat ci li nga xam te ni mooy coow li juddu ci bërëb bu liggéeyukaay bi nga xam te moom moo di LONASE nag, ñi nga xam te ñoom ñoo fay liggéey ak syndicat yi, ñoom itamit xëy nañu daal di fippu nag ngir jàppal tànk ki nga xam te moo di seen njiit di Doura Baldé. Ñoom nag ñuy xam le ni lépp li nga xam te ñu ngi koy wax ci biir langue gi ak ci biir penc mi di leen ko jagleel nag dara nekku ca dëgg, ndax nag ki nga xam te moo di seen kilifa di Doura Baldé liggéey bu am solo mu ngi koy def ci wàllum njàng mi ak njàngale mi, waaye tamit ci daara.
Yu kawe yi ñi nga xam te nag ñoom ñoo ci yëngu fi mu toll nii, bëri na ay mébét yoo xamante ni teg nañ ko nag ci taabalu kilifa yu bees yi di docteur Abdourahmane Diouf ak ki nga xamante ni moo di Moustapha Bamba Guirassy nag, ngir ñu daal di doxal mbir moomulee. Direct News dikkaat na nag kon coow li nga xam te moom moo judd ci biir LONASE, daal di fësal ci xëtam bu njëkk nataalub njiit la di Doura Baldé. Ñi nga xam te nag ñoom ñoo nekk ci biir syndicat bi nekk ci googule kër day jàppal nañu tànk seen njiit, di xam ne nag li nga xam te moom la ñu koy tuumaal nag dara amu ca, ndax ki nga xam te moo di Doura Baldé nag bëri na ay jëf yoo xamante ni def na ko ci biir kër googule ngir gën ko jëmal kanam. Lu jëm ci wàllu moomeelu ko googule kër, moom nag daanaka yokku na ko, te itamit lu toll ci 1500 ci ay xëy daanaka mënees na ni kër gi nga xam te moom moo di LONASE indi na ko ci biir réew mi, daal di samp ay bërëbu liggéeyukaay yu bëri ci biir Sénégal ak yeneen jëf yoo xamante ni tax na bàyyi ndaw yu bëree bëri am xëy ci biir réew boobu Sénégal. Ñi nga xam te nag ñoom ñoo di personnel boobu LONASE ak syndicaliste ya fa nekk, ñoom ñoo ko xamle ngir nag daal di teggi tuuma yi nga xam te ñu ngi koy teg ci seen njiit di Doura Baldé. Lu jëm ci wàllum gouvernement bu yees bi, Dakar Express ne ñu nag tàmbali nañu liggéey bi fi mu toll nii, ndax nag boo jëlee lu jëm ci ministère de la Santé, Économie, Éducation, Sport, Tourisme, Transport, Culture, Forces armées, Affaires étrangères, li nga xam te moom moo di gouvernement bu yees bi, ñëpp nag tàmbali nañu liggéey, ndax jox nañ leen lenge yi ngir nag ñu wëyal li nga xam te moom moo leen fa war. Kërug liggéeyukaay gi nga xam te moo di ONAS nag, li nga xam te moo di taxawaayu Mamour Diallo ci googule kër nag, ñu bëri jàpp ne fi mu toll administration bi moom jiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di leen jébbal boobu lépp bataaxal rek ngir ñi nga xam te ñoom ñoo nekk liggéeykat yi ñu daal di ci gën a sukkandiku rek ngir mën a defal seen liggéey ci na mu gën a jaare yoon. Vox Populi nag daal di dikkaat ci li nga xam te moom moo nekk boobu lépp bataaxal. Sud Quotidien moom nag xëy ci li nga xam te moom moo di wàllum pension, wàllum loyer woto ak li nga xam te moom moo nekk wàllum kaaraange gi nga xam te ni moom la ñuy jagleel ñi fi nekkoon ay njiitu réew. Sud Quotidien ne ñu dee ñi nga xam te ñoo fi nekkoon ay njiitu réew day ñoom nag à la retraite bu ama am solo la ñu am, ndax nag lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum pension dinañ leen ko jox, bu fekkente dañuy fayub loyer tamit nguur gi moo leen koy yoreel, jox leen ay woto, waaye tamit bu nuppi daal di yor seenu kaaraange, fexe nag ba lépp loo xamante nekk na ay aajo ci ñoom nguur gi daal di leen koy fajal. Le Quotidien yéeni kaay ne ñu nag lu jëm ci wàllum ministère de l'Économie et des Finances, les nouveaux termes de change, maanaam nag jëriñ yu yees yi nga xam te moo yor lu jëm ci wàllum koom ci biir réew mi di Abdourahmane Sarr, nee na nag li nga xam te ni moom mu nekk yitteem fi mu toll ji nii mooy fexe daal ba sunum réew dootul jiggaani leen, waaye tamit dootul sukkandiku ci beneen réew boo xamante ni dafay wéeru ci moom ngir daal di jëm ci kanam. Cheikh Diba ne ñu nag ministère am day dina def kéem kàttanam ba li nga xamante ni moo di ab xeex te gouvernement bu yees bi soobu ko ñu daal di koy gàññe. Nag Moustapha Ba ne ñu nag li nga xam te moom moo di ëllëg dinañu àtte ba xam ndax nag li nga xam te ñoom ñu ngi koy dig askan wi fi mu toll nii ñu ngi koy def am déet. Waaye tamit ci biir Le Quotidien yéenikaay ñu mën ci gis nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ni nag bëral na ab bataaxal jagleel ko ñi nga xam te ni ñoom ñoo di liggéeykatu Sénégal, di sàkku ci ñoom rek ñu daal di jubal te tamit fexe ba lépp loo xam te ñu ngi koy def mu ànd ak transparence ci biir réew mi, di leen xamal nag loolee du ak tànneef, waaye loo xamante ni les mënta jéggale doon. L'As Quotidien moom nag dafa xëy dikkaat ci li nga xamante ni mooy coow li doxoon ci yenn ci imam yi ci biir réew boobu Sénégal, ñu doon sàkku nag ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu dimbali leen ci suukaru su koor gi. Loole nag L'As Quotidien xëy na nag daal ci dikkaat bu yaatu yaatu, waaye tam indi ak xëcc ak pëccëxoo boo xam te am na ci wàllum suuf fa nga xam te moo di ca Kër Moussa. Mu ne ñu nag benn tool boo xamante ni nag toll na ci 90 hectare moom moo indi ay jafe-jafe ci biir dëkk boobule. Nag L'As Quotidien xëy na def ci ab jàngat bu yaatu. Lii Quotidien nañu nag jëwriñ yi nga xam te ni fi mu toll nii nag mënees na jàpp ni dañoo nag dañoo bëri wax lool, ndax nag loolee ànd na ak rupture am déet. Xëy na nag def ci ab jàngat bu yaatu. Abdourahmane Sarr ñu ne day bokk na ci jëwriñ yi nga xam te ni moom moo ëpp lu muy wax, te moom nag mooy jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum koom ci biir réew mu Sénégal. Birame Souleye Diop moom itamit nekk jëwriñ joo xamante ni ci fan yi ñu génn nag daanaka coow lu bëree bëri sax la ay kàddum jox ci biir réew mi, gannaaw ba mu ne sunum réew day dootul nangu ñi nga xam te ñoo di ay jëwrinam ñu di leen di duppe, di leen bàjjanale ak ndeyale ay xew-xewu àdduna lu ci deme ni làmb, waaye tamit ay football. Lii Quotidien ne ñu nag jëwriñ yi nga xamante ni mën na seen jàpp ni dañoo bëri wax daal mën nañu roy ci nga xamante moo di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lii Quotidien ba tey fësal ci xëtam bu njëkk nataalub Mame Mbaye Niang mi nga xamante nag jàpp nañ ni Cour des comptes de daf ko daal di seetal rek lépp loo xamante ni doon nañu ko jiiñ ci détournement de deniers publics ci dossier ba nga xamante moo di boobu Prodac. Nag Cour des comptes de li nga xamante ni fësal na ko mooy lu ni mel nag amul. Waaye tamit lii Quotidien dikkaat ci bataaxal bi nga xamante ni njiitu réew bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy jagleel ñi nga xam te nag kon ñoo di liggéeykat yi. Libération yéeni kaay nañu Diomaye Faye fixe le cap, moom nag daal dina bind ñi nga xam te ñoo di liggéeykat yu Sénégal ngir sàkku ci ñoom ak jub akuk jubal. Bataaxal bi nag fi mu toll nii ñoom ñëpp la ko daal di yónnee, ñoom ñëpp jot nañ koy tamit. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal li nga xam te ni moo di xàll bi nga xam te rëdd na ko ngir jaaral fa réew boobu Sénégal day fi mu toll nii mu ngi sàkku ci ñi nga xam te ñoom ñoo di administration publique bi, ñoom ñëpp nag ñu daax di ca jaar, fexe nag ba benn jafe-jafe du ci.
Ci am waaye tamit képp koo xamante yaa ngi liggéey ci turu Sénégal, lépp looy def rek mu ànd ak transparence, mën ca teg gët, waaye tamit mën a saytu naka lay doxee. Le Soleil yéeni kaay moom tamit dikkaat na ci mbir moomu la dey. Mu nañu dee njiitu réew mi mu ngi sàkku ci ñi nga xam te ñoom la ñuy wax ay agent de l'État ñu gën a farlu ci li nga xam te moo di ak jub ak ko jubal, waaye nag fexe ba lépp loo xam te ñoom moo nekk seen yëngu rek ñëpp mën ko saytu, maanaam wàllum transparence. Waaye tam ci biir Le Soleil yéeni kaay ñu mën ci gis jëwriñ ju yor lu jëm ci wàllum communication ba léegi di Alioune Sall mi nga xamante nag moom jibbal nañ ko ay lengem démb ngir mu tàmbali ab liggéeyam. Moom nag mu bëral li nga xamante ni moom moo di ay chantier yu yees yoo xamante fas yéene koo def ci bànqaas bi nga xamante ni moom la ñu ko dénk ci biir nguur gi. Révélation yéeni kaay nañu dee lu jëm ci wàllum dëkkuwaay ak cadre de vie, jëwriñ ju yees jii di Moussa Balla Fofana day fi mu toll nii nag pare na ngir daal di fexe ba lépp loo xamante ni moom moo ca waaw mu daal di koy def. Révélation yéeni kaay nañu day le ministre Moussa Balla Fofana fixe ses priorités, ñu mën ko lire ci biir journal bi. Dépêche yéeni kaay nañu nag am ndaje daal am na ci diggante gi nga xam te moo di ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko ak Serigne Mboup. Te nag bu ñu xoolee rek ni nga xam te noonu la ndaje ma demee rek, mënees na jàpp ni ëllëg yi nga xam te moom la ñu dëgmal ci diggante ñaañu lay ñaar, mënees na ci xaar sax ñu dem ba bokk di liggéey. Bés bi yéeni kaay moom nag xëy def jàngat bu yaatu ci li nga xam te moo di caq or bi nga xam te moom la ñuy takkal njiitu réew bi bu fekkente ne nag jël na jongante yi ba ñu war ko daal di samp. Muy xam le rek ne ab cadeau boo xamante ni suñu bokki pël yi ñoo ko joxoon ki nga xam te moo di président séeréer bi di Léopold Sédar Senghor. Waaye tamit boobu lépp caq nag ñu ngi ko defaroon ci 3 fan gannaaw ba nga xamante ni Senghor waroon na dem ca Kanel ci atum 1967. Waaye tam ki nga xam te moo fi njëkkoon a nekk njiitu réew moom tamit daal di defoon ki nga xam te moo di Samba Sall si ñu doon ko woowee Samba Bayel, ki nga xam te moo di grand maître des bijoutiers du Fouta. Nganoo nag di dëkk bi nga xam te moom moo di dëkk Kalidou Koulibaly, fi mu toll nii mënees na jàpp ni mu ngi tegu ci yoonu yokkute fi mu toll nii lee. Waaye tamit ki nga xam te moo di grande chancelière nag moom nee na li nga xam ci moom moo di taarix boobu lépp caq yi tamit nañu ci tey. Bés bi yéeni kaay xëy na def ci ab jàngat bu yaatu. Juróomi priorité yoo xam te ni fas yéene nañu ko doxal ci biir réew mi. Njiitu réew mi nag di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di sàkku rek ci nga xam te moom moo di ilimaani jëwriñ ni di Ousmane Sonko mu daal di bëral fii ak njeexitalu weer bi ñu nekk li nga xam ne ni day moom moo di projet boobu nan nga xam te moom la ñu fas yéene doxalee réewum Sénégal. Waaye tamit sàkku ci moom ñu càmbaraat lépp lu jëm ci wàllum finance publique. Waaye tam ci noonee la fi nguur gi fi nekkoon doon recruter. Ñu ne nag ndax li nga xam te moom moo di boobu le projet ndax danañu daal di dem nag ci tugal wuti ay koppar nga am déet, comme ni ko nguurug président Macky Sall defoon ci ba ñuy door a ñëwaat. Ñu ne day plan Sénégal émergent daal tolloon na ci ñetti phase, waaye fi mu toll nii milliards yi ak lépp li nga xam te moom lañ ca daal di dugal la ñu ko fas yéenee jëlee fële. Waaye tam bés bi yéeni kaay dikkaat na ci jullik it gi ci grande mosquée boobu Ndakaaru. Mu ne day Diomaye Faye ki nga xam te moom moo di njiitu réew boobu Sénégal daal mu ngi ñaanal réewum Sénégal jàmm sax fi dàkk. Vox Populi mooy tamit ki nga xam te moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal fi mu toll nii suul na li nga xam te moom moo di projet plan Sénégal émergent, daal di nag bëral li nga xam te moom moo di seenu projet, daal dinay sàkku ci ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko kon mu daal di gaawal liggéey boobule ba daal di bëral li nga xam te kon moom la ñu fas yéene def ci 5 at yi nga xam te moom la ñu dëgmal. Te nag boo ko yëri ci biir mu nekk ci juróomi priorité yoo xamante daal fas yéene nañu ci jaar ngir daal di génne réewum Sénégal ci ni ñu jàpp ni fi mu toll ni ci ay jafe-jafe la nekk. Ci biir Vox Populi ba léegi, ki nga xam te moo di jëwriñ yor lu jëm ci wàllum énergie, pétrole ak mine di Birame Souleye Diop di xam ne rek ni gouvernement bu yees bi de nekk fii ngir ñu di leen di ndeyale ak tudde ay xew-xew ci wàllum làmb, waaye tamit ci wàllum tàggat yaram. Vox Populi ba léegi tamit di ñu xam ni day jëwriñ ji di Birame Souleye Diop yi tamit daal dinay xam ne rek ni day lépp loo xam te ñenn ay contrat ci wàllum pétrole ak énergie day bu fekkente ni réewum Sénégal daf ci loro danañu ko xoolaat. Waaye tamit dikkaat na ci li nga xam te moom moo di coow li am ci biir Parti démocratique sénégalais ak Karim Wade. Mu ne day bëri na ci ay mbootaay yu nekk ci biir Parti démocratique sénégalais yoo xam ne jamono ji nag ñu ngi bind ki nga xam te moo di seen njiit di Karim Wade ngir nag mu soppi doxalinam ci biir parti boobulee. Tribune yéeni kaay nañu nag lu jëm ci wàllum audit, recrutement ak ressources humaines, ñu ne day njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay biral ndigalam rek daal di koy jébbal ki nga xam te moom moo di Ousmane Sonko. Sàkku na ci moom nag mu daal di fi jële li nga xam te moom moo di plan Sénégal émergent, daal di doxal li nga xam te moo nekk seen projet, waaye tamit xoolaat li nga xam ne nii moo di wàllum finance publique yi, waaye tamit convention yi nga xam te ni daal dinañ koy am suñu diggante ak yenn réew yi wala tamit yenn këru liggéeyukaay. Muy tamit di xam ne rek li nga xam te ni moom moo di programme législatif ak réglementaire bu gouvernement bi dinañu ko bëral rek ci fan yi nga xam te foofu la ñu dëgmal. Tribune yéeni kaay dikkaat ci li nga xam te ni nii moo di wuyjug boromam ki fi nekkoon ilimaani jëwriñ du Mahammed Boun Abdallah Dionne day mu ne kooku nag nekkoon na koo xamante ni ku doon liggéeyal am réewam la, waaye tamit koo xamante ni ku fonkoon réewam di Sénégal. Ca ba ñu koy jëppal boromam ca Baqiya ci Touba, ñu ne nag nguur gi daanaka ñëpp ñoo fa teewoon ngir nag daal di koy gunge ci këru dëggam, daal di koy tatagali tamit ci nag xamante ni noonee la daal di woon taxaw réew boobu Sénégal. Ñu nekk njabootam sax de daal di nañuy gërëm nguurug Sénégal ci li nga xamante ni noonee la ñu taxawoo bés boobule. Waaye tam ki nga xam te moo di ilimaan yi jëwriñ ji daal nee na daal loolee lu war la, ndax nag ki fi Kon ilimaani jëwriñ di Mahammed Boun Abdallah Dionne ko taxawal réewam di Sénégal. Réew mi quotidien mu ne nag lu jëm ci wàllum capital humain, revue générale des programmes et projets publics, Bassirou Diomaye Faye nag mu ngi defaat li nga xam te moom la ñuy wax état des lieux, maanaam càmbar li fi nekk, waaye tamit saytuwaat naka la ñuy woyle liggéey boobu. Li tamit ki nga xam te moom moo di Abdourahmane Diouf nag, di jëwriñ yor wàllum njàng mi ak njàngale mi ci daara yu kawe yi, moom nag daal dinay xam ni daal fi mu tollee dañuy càmbaraat li nga xam te moom moo nekk liggéey bi, waaye tamit xool li nga xam te moom la ñu jot a def ci biir daara yu kawe yi. Libération yéeni kaay nag moom dikk ak ñun ci li nga xam ne kon moom moo di njaayum sinébar ci biir réew boobu Sénégal. Mu ne nag ñi nga xam te ñoo doon bàyyikoo ci réew boobu Népal, fi mu toll ni daanaka wër nañu leen ndomba, lépp loo xam ci nekkoon na seen yëngu-yëngu ñu dakkal ko. Juróom-ñeenti nit ci ñoom sax daal dañ leen di teg loxo ca immeuble ba nekk ca rue Saint-Michel angle Ngalandou Diouf. Ñu ne nag 30,000 ci ay dollars yoo xamante ni nag dafa bàyyikoon ca Dubaï jaar ca États-Unis. Ñu daal di jàpp nag ki nga xam te ni moom moo koy roon di commerçant bi di Mamadou Diallo ci Parcelles Assainies. Ki nga xam te moo di Libération yéeni kaay moo dikkaat ci mbir moomu le ca na mu gën a yaatoo. Critique yéeni kaay nañu nag lu jëm ci wàllu Prodac ak coow li nga xamante ni juróon na ko, muy Cour des comptes daal dinay raxas derub ki nga xam te moom moo di Mame Mbaye Niang. Ñu ne de ci ba ñu bëralee seenub rapport jëm nag ci wàllu 1000 milliards yi nga xamante ni moo ñeewloon wàllum Covid 19 bi, waaye tamit yeneen i projet yoo xamante amoon na ci atum 2024 ci rapport boobule. Critique yéeni kaay nañu ne ki nga xam ni moo fi nekkoon jëwriñ ji yor lu jëm ci wàllum ndaw ñi ak xëy mi di Mame Mbaye Niang nag, benn yoon tudduñu turam ci boobule rapport, waaye tamit li nga xam te moo di plan Sénégal émergent. Critique yéeni kaay nañu fi mu toll nii moom mu nga ca mbalit ma, ndax nguur gu yees gi nga xam te moom moo fi nekk daf ko sànni. Point Actu Sport moom nag xëy dukkaat ci jongante bi nga xamante ni moo dox ni kiy démb ci diggante Barcelone ak Paris Saint-Germain, ñeel nag lu jëm ci wàllum Ligue des Champions, te ki nga xam te moom moo di Barcelone nag fekki woon Paris Saint-Germain daal di koy duma nag 3 bal ci 2. Ñuy daal di wane nag ci seen xët bu njëkk nataalub ki nga xamante ni moom moo di Xavi, di ki nga xam te mooy tàggat waayu Barcelone yi, ak ki nga xam te moom mooy tàggat Paris Saint-Germain di Luis Enrique. Tribune Sport ne ñu nag ki nga xam te moo di Xavi daal, gannaaw ba ñu jógee ci jongante boobule ci diggante Paris Saint-Germain ak FC Barcelone, moom Xavi daal fi mu toll nii mu ngay wane rek mbégteem, waaye tamit li nga xam te moom moo leen di xaar ci jongante bi ñu war a dëgmalaate ngir nag daal di qualifié ci li nga xam te moom moo di demi-finale yooyu Ligue des Champions. Mu nekkoon li gën a fës ci boppu yéenikaay yi. Jërë ngeen jëf.